Nga laaj nag laaj boo xam ne bu am solo la, muy baabul ijtihaadi hal huwa masdudun am maftuux. Loolu da ko la bàyyi di taabire baabul ijtihaad, ndax masdud la, maa lu tëje la, wala maftuux la, ndax ijtihaad mën naa nekkati wala mënatut a nekk. Muy masalatun musiratun lil jadali bayna ulamail usul. Ulama yi wuute ci wuute gu yaatu. Boo leen ilmul xadiis it am na fa lu nuru loolu ci wuute goo xam ne ulama yi wuut nañ ko ci tasxiixul ahadis yi, hal la zaala mumkinan am la, ndax shay'un faat am shay'un mumkin la yazaalu mumkinan, ndax ba tey nit mën naa gis xadis boo xam ne ulama yi waxuñ ca moom, mu sukkandiku ci xamu boppam wéral ko mbaa mu tadxif ko, ndax la mën naa nekk wala déet. Loolu ci imaamu Suyuti waxoon na ci ay wax, wa xayruhu jawazahu wa huwa al abar faxkum huna bima lahu adna nadar. Yaakaar noonu la woon naan qaala Abu Daawuda fi kitaabihi dakartu ma saxa wa ma yushaabihi wa ma bihi wahnun aqulu xaytu la fa saalihun wa ibnu salaahi jaala ma lam yusaxixu wala saxa xasan, ma lam yudaxif wala saxa xasan. Wax ba ne la jar yan xadam tinaaxa an yusaxaxa fi asrina kama ilayhi janaxa wa xayruhu jawazahu wa huwa al abar faxkum huna bima lahu adna nadar. Yaakaar noonu la ko xeeti woon imaamu Suyuti. Muy ñu wax ne ndax xadis ma ne su ko wéral wala wéral gi wéy na. Imaam Ibnu Salah dafa jàpp ne fi lal xusuril mutaaxira tasixul ahadis yi mënatut a nekk, mëntu ko tadxif. Loolu nag dana xaw a xeeñante lool ak bunt bii di baabul ijtihaad masdud wala du masdud. Man nag toujours wax dëgg daf may jaaxal, ndax nadariyan rek aqliyan rek da ngay jàpp baabul ijtihaad yi xel du nangu mukk mu nekk baabul masdud, loolu munta ne. Ndax Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi gis naa ci benn mbindam, xamatuma fan laa ci fu mu waxee ne nususul waxti wax yi moom nusus yi maqtu'a la seenu wàcc, ndax ba yonent sax sam génnee àdduna la wax yu desee noppee wàcceeti alquran ak sunna. Mawaadixul ijmaa yi maxsuuratun mahduda, maanaam masaa'il yi nga xam ne ulamaa yi def nañ ak dëppoo ñoom ñëpp ci gis ca bokk caw gisin ne yooyu luñ xam la lu tënku. Léegi kon te nawazil yi mooy xew-xew yi dañu di ñëw, te imaam Shaafi waxoon na ne maa min nazilatin illa walillahi taala fiha xukm, amul lenn luy xew ci àdduna lu dul ne yàlla am na lum ci àtte. Léegi nag fekkee ab àtte ci yii lañ ko mën a xamee, alxuraan ne nii la mbaa sunna ne nii la, te yaa yore faat nga, ndax yonent bi moom du fi dikkaat alxuraan di wàcc wala muy wax benn xadiis. Ijmaa it xaw naa faat. Léegi kon xiyaas moo fi des, te xiyaas boo xoolee wadifatul mujtahid la, ab mujtahid moo am sañ-sañ boobu. Kon léegi bu ñu nee baabul ijtihaad masduuda la, atte yi am tey, xeeti lekk yu am tey, naan yu am tey, kan moo ñuy mën a xamal ne lekk gii kat dañ ko war a xiyaas salee jox ko atteb xaraam wala atteb dagan ak yu mel noonu. Moo tax yaakaar naa masaay nit coow bari na, sa laaj bi sax dana xaw a jàngalee tuuti mel na lu nu majlis, ndax yow mi ko laaj xam naa jàngkat nga, tax ñu ëpp ñu koy soxla fii jàngkat lan, moo tax may tudd yenn tegtal yooyu. Waaye boo demee ci mooy irshaadul fuxuul, irshaadul fuxuul ila taxqiqil xaqi min ilmil usul bi imaam Shawkaani rahmatullahi alayhi, téere boobu wax dëgg yàlla ci masala bii dëjëwu maag benn téere boo xam ne moo ci ëpp nu mu ko bastoo. Waaw, moo ci nu mu ko bastoo, nu mu ko leerale, leeral na ci wax yu ama am maanaa, daa wax ba ca mujj ga sax bu fekkee juuma ci ni mu waxee, wax na ban la wa bil jumlati fa tatwilul baxsi fi misli hada laa yati bi kasiri faida fa inna amruhu awdaxu min kulli waadihin. Nee na guddal sax ci masala bii nii daanaka amul njariñ lool, ndax mbiram dafa leer, dafa ëppante ñu di ko jàngale di ko leeral. Wane na sax ijtihaad ci jamono yu mujj ñi la gën a jàpp na ci jamono yu njëkk ya, ndax jamono yu njëkk benn xadis képp da nga ko gis pour nga xam ba xam wér naam de daa nga takk diggante dëkk ak dëkk. Léegi nag ahadis yi mu dawwana la yëpp tënk nañ ko tëj ko ci yenn téere, boo demee kitaab Buxaari, kitaab Muslim, kitaab Abu Dawud, kitaab Ibnu Maaja, Nasa'i, Tirmidhi, Muwatta Malik, daanaka xawatoo mën a fekk xadis lu dul da nga ko fekk ci benn téere, benn ci téere yi ñu sarxul la ko, tasxiixal la ko wala tadxiifal la ko, atte joxal la ko ab atte daal ba nga xam xadis ban atte nga koy jox. Léegi kon demee ne foofu rek ngeen ñi nga xool ne kon gëstu bi léegi di gën a yomb. Bu njëkk xadis nañu xadis yi kat lii kat Cheikh Sàngam moo ko nettali, fu mu dëkk nga ne bëgg a dëkk Irak, ngay faaw ma dem ba Irak gis ko ba xam moom ku ko nettali ak ba xam wóorlu ko ba xam ndax liñ ne moo ko nettali dëgg la wala dëgg. Rexalaat yooyu nga daan def yëpp tey léegi amatul.
Alxuraan ji nga daan soxla mawaadi'u ayatil ahkaam yi, ñu tënkal la ko, nga dikk ci al ahkaam bu Ibnul Arabi wala maani Alxuraan boobu Jaafar Naxaas wala yu mel noonu, téere yu mel noonu, boo ci dikk gis ne ayat ahkaam yëpp tadwiinal na la ko, indi la saw, indi la lépp, ngay jëlutu yenn coono ci gëstu. Bu wees jamono tey nag mu gën a yombati ci internet beeg li ñuy wax al maktabatu shamila ak yooyu nga xam ne téere yu nekkoon ci fa gën a sori ci penku tey mën nga toog sa néeg di liir yëpp, di xam yëpp. Kon day baabul ijtihaad wax dëgg Yàlla tey la gën a yomb, waaye nag duñ ko ubbi ubbi nag liñ naan laysa kullu man habba wa dabba yataata maa nusuus, du ko jóg rek nag mën a daal di jëflante ak texte yi, dafa am lu mu laaj. Waaye lam laaj nag ci shurut ak ci ay fànn yoo xam ne war su ko gëstu yaatu na, bari na lool wax dëgg, waaye nag peeg ko tey yomb na, wa astaghfirullah, jàppandi na bopp mën na sa koo xam. Boo demee Imaam Shawkaani ci téere boobu mooy wax lim na ay nit ci xolamaa yi daan ne ñii kat kaanu mujtahidiin, ku mel ne al-Izz Ibnu Abdusalaam, Ibnu Daqiq al-Iid, Ibnu Sayyid Naas, Xaafis al-Iraqi, Ibnu Hajar Asqalaani, ba ci Imaamu Suyuti sax nee na ñii juróom benn ñooñu ay kàngam lañ yoo xam ne jàpp nañ ne seeni capacité ci xam-xam yaatu na ne yaatu goo xam ne ku gës seeni téere xam ko da nga gis ne am nañ ahliya taxaati ma'a nusuusil ahadis ak ma'a nusuusil alquran, am nañ capacité bu leen may masala gaar leen tey ñu dem ubbil seen bopp alquran, ubbil seen bopp sunna, xool gëstu ca, fatwa ca, àtte ca luñ cay àtte. Loolu nag wax dëgg Yàlla yaakaar naa jamono ji moom sax xel wërta wana werante ci ne baabul ijtihaad laysa masduud bal huwa maftuux. Waaye nag man kan la, loolu nag moom yombul nag wax dëgg. Waaw, kan la, ndax koo ci gis mën nga am seen ci ay naqaayis yoo xam ne mën na caane yu tax kii kat aggu ca, donte am na xam-xam bu bari bu toog, am na xel moo xam ne aqlun saib la, ra'yun saqib, gëstukat la, baaxis la, mujtahid la, waaye nag am na ay manqué manqué yu gaar yu tax ndax daal da ci am loo xam ne waaye lépp nag di dugg ci loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqat fa tajhala, bul jël ngeneel lu Yàlla joxe di ko tënk ci benn gox mbaa ci yenn jamono mbaa ci ñi jiitu woon wala yu mel noonu, déedéet. Ne ko boo ko fekkoon da nga ne umpale nga ngëneelu suñu Borom tabaaraka wa taala ak màggam daal ak it lim may jaam ñi. Soo kaan indi ci bare bari. Kon daal maa ngi lay joxañ Adama téere Irshaadul Fuxuul ila tahqiiqil haqqi min ilmi usul, bu fekkee amagoo ko wut ko ngir masala bi ak ngir yeneen masala yu usul yoo xam ne boo ci demee da nga ca am loolu doy sëkk. Wallahu taala a'lam bi sawaab. Waaye ci gàttal sama gisin man mooy baabul ijtihaadi laysa masduda bal huwa maftuux.
Al Mourtada TV, la télévision